Ñoom itam ñu tegu ci yoonu njub. Ndax sëriñ bi kat dafa amoon ku ko wax ne ko waaw, loolu sunu borom di wax yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi, waaw moom loolu nu mu demee? Mu ne ko loolu dëgg la, waaye nag daa am lu ko jiitu. Ñetti xaaj la. Xaaj bi ci njëkk mooy bu fekkee ne da ngaa xaw ci yoonu njub, xawloo ci sa njaboot, ñoom itam ci yoonu njub, ñoom ñu xaw ca. Yéen boo liggéey li nee na wax mooy udxulul jannata antum wa aswaajukum tuhbaroon, tàbbi leen ca aljana yéen ñëpp ñëpp. Waaye bu fekkee ne da ngaa xaw ci yoonu njub, waaye nag tegoo ci sa njaboot, ñoom itam xawuñ ci yoonu njub, boo liggéey balaa ngaa seq benn jéego dañ taxaw lool laaj la waaw ñii lu tax xawaloo leen woon ci yoonu njub. Loolu nga dégg Alxuraan di wax naan waqifuhum innahum mas'uluuna. Su boobaa nag boo tontu lu leer, li ñuy def mooy njub ga nga xawoon moom li ñuy fab jox njaboot ga, yow bu soobee nga perte. Te loolu lu jar a bàyyi xel la. Bi ko ñetteel mooy bu fekkee ne da nga xaw ci yoonu njub, xawloo njaboot gi ci yoonu njub, waaye njaboot gi ñoom ñoo lànk bañal seen bopp, xawuñu ci yoonu njub. Boo ëllëgee li nee naa wax mooy falaa ansaaba baynahum yawma izin wa laa yatasaaluun, xaskan dagg na seen diggante, duñ la laaj ci ñoom dara. Ñoom dañuy dox xaw ci seen kër, dangay dox xaw, ñoom dañuy dox xaw ci seen kër xéewal, yow itam nga dox xaw ci sa kër rek, waaye du ngeen jote dara. Bi ko ñeente nag moo waral coow li, mooy yow xawoo ci yoonu njub, waaye xawloo njaboot gi ci yoonu njub, njaboot gi te xawuñ ci yoonu njub. Su boobaa fokk da ngeen di dawante. Loolu moo waral yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi. Loolu lu mat a mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Li may jeexalee rek mooy ñu góorgóorlu bu baax. Ni ñu tëree jotaay bi xam na solo lool, ngir mbooloom jullit mu daje fi benn barab di jàng Alxuraan, di jàng xasaay, di def ay istighfaar, di def ay salawaat, di def ay bernde, te loolu lépp lenn lu ci nekk xam ngëneel yoo xam ne kenn mën a ko wax ba mu jeex. Te war na ci ñun ñëpp kenn ku nekk ñu rafetal sunu taalibe bi, ngir ak taalibe bi du dëggoo ci waxe kese de. Sëriñ Tuubaa nee na sifaatu saadiqil muriidi bi ixtisaar arbaatun nasamtuhaa xawfa iqtidaar as-sidqu fi mahabbati sayxi abad summa imtisaalu amrihi haysu warad. Sëriñ Tuubaa nee na melaw murid saadiq yent la. Ba ci njëkk mooy dëggal sa cofeel ci sëriñ bi. Ñaareel ba mooy topp ndigalu sëriñ bi te bàyyi ay tereem. Ñetteel ba mooy bàyyi sa bopp sa sëriñ mu dee la tànnal looy def ak looy bàyyi. Ñeenteel ba ci mujj mooy bañ a dingal sa sëriñ ci dara. Loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa nee na fa man araada qurba min mawlaahu falyaqra al-qur'aana laa yansaahu. Képp ku bëgg a jege Yàlla sunu borom nay jàng Alxuraan te bu mu ko bàyyi mukk. Mu dellu wax ne naajaaniyal munsilu bil qur'aani hattaa qadawtu mawruudu samaani. Yàlla mi nga xam ne moo wàcce Alxuraan moo ma musal ba ma xëy doon forage boo xam ne ku mar da nga ñëw rootee si ci man wala doo naan. Sëriñ Tuubaa dellu wax ne kullu muridin bi yoroo sa fal yudim tilaawatan li xayri sikrin xarusin. Sëriñ Tuubaa nee na digal naa bépp taalibe bu aju ci man muy saxal jàng Alxuraan. Mu dellu waxaat ne qultu fa man yurid irada rahmaani falyusbitan tadabbur alqur'aani. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku bëgg am ngërëmal Yàlla bu ëllëgee sunu borom nay jàng Alxuraan te di ko sentat bu baax a baax. Xayru rida rahmaani haysu qasada. Sëriñ Tuubaa nee na ab taalibe murid dara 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 waru doon soxlaam lu dul xam ngërëmal Yàlla fu mën a jëm rek. Yàlla nañu ko Yàlla boole may ñun ñëpp bi jaay Seexul Xadiim. Boo amee ngërëmal Yàlla xam nga lépp lépp mooy texe gu mag gi dëgg-dëgg. Wal jibaanu mi ne akbaru saalika wal fawzul aziim. Màggal gi Yàlla bu mu doon suñu mujj màggal. Yàlla nañu ko yàgg a teewee ñun ñëpp, kenn bañ a man ci ñun. Xat yu bëri lool. Mais bi Yàlla na Yàlla xàggali ko te Yàlla na Yàlla barkeel ko. Kenn ku nekk li muy liggéey Yàlla na Yàlla defal ko ci ndimbalal boppam te barkeelal ko. Yàlla nañu Yàlla boole saxal ñun ñëpp ci jub ak jubal ak jubal ak jaamu Yàlla bu Yàlla nangu, te may la xéewal bu doy sëkk te daj fépp te sax takk ci fan yëpp. Bu jaay Seexul Xadiim wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Thian ci daayira Dakar bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man de maa ngi wax ci turu sunu jëwriñ Sëriñ Modou Sarr, moom sëñ bi boole la. Yéen ñëpp ngeen xam ko, mu daan teew suñu bés bii di wax wax ju rafet. Xam naa nam ko daan wax nag, wax dëgg Yàlla dinaa lot ci wax ko ni, ndax Yàlla dina ma mën a wax ci mbooloo, waaye nag ndigal moom faaw ñu jéem, ndax moom ci boppam mi ngi may wax ne naa ko santal sëñ bi bu baax a baax a baax a baax, santal ko mbokk taalibe yi, ndax li ci firnde mooy bi ma xëysee léegi ci sëñ bi, sama xel nekk ci dem ci sëñ bi Modou Sarr. Laata may wax, sëñ bi daf ma ne: "Ah, man de maa ngi la doon xaar ngir nu ànd dem sëñ bi seet sëñ Modou Sarr." Ñu toll ci jàng kaamil Alxuraan bu war ko àggale, waaye dafay bàyyi njàng mi, bàyyi ci lépp. Kenn ku ne xam nga ne bésu tey bii genn kilifa amul jot di bàyyi sa kër di dem, waaye sëñ bi daa bàyyi lépp ànd ak nun dem ba teg sëñ Modou Sarr. Mu ne nag naa ko santal sëñ bi ci loolu. Xolam sedd na lool, moo tax may wax ci boppam. Léegi rek ci wàllu daayira bi, maa ngi sant ñëpp di leen xamal ne nam ko daan defe rek.
Ñaanalee fan daan daje ca mbaar ma, nan fa daje def nan daan def. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Faye. Kon ñu jox kàddu gi sëñ Maram Sall ci turu Touba Kër Ñang.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. maa ngi nuyu mbokk taalibe yi fi daje ci turu Sëñ Muntaxa Mbàkke, kii def dëkk bi, ak sunu maam Modou Fadiama Niang mi yor ndax yi nga xam ne ñëpp nag boobu ma kenn, ñëpp ci surtout ñëpp ci lañ. Bu loolu wéyee nag, man wax ji du mën a bari. Lu may sant sëñ bi ak feddiwaat suñu laxasaay, ndax suñuy maam ak seen maam ñoo àndoon ko àll bi. Li may wax rek am na ñu ko ci xam, ndax jotaay bi xam naa ne li ma ci mag bariwul. Kon ànd ba rafet na, li ñu ñaan mu gën a rafet. Ñoom nag doon nañ ñoo xam ne ñii tànneefu Yàlla lañu, ndax Sëñ Tuubaa moom ku mu jàkk ni la borom Yàlla ne xam nga ni dara la. Loolu wax na ko seen maam, loolu ci xam na am na lu ci xam. Kon loolee noonu lañ ko war a damoo. Te it sëriñ bi itam, li ma takk ci moom ñëpp a baax, waaye dama am lu ma jëlee ci moom, ndax sëñ bi musuma topp moom mukk mu ne ma diw ndax tabaxam ba yegg na bala awa tax ma baal nangam nangam déedéet. Foo toogee ni moom lu la jëmee ci Yàlla la lay wax. Borom yéegu ñax ba ak borom teraanga la ma ne kat ci yitteem ci léppam, bala ngaa gën a xam yitteem nga ne ci njàqare, muy bànneex muy njàqare, foo geesoo gis ñëpp koy def nag, waaye moom mi la ci raw. Yàlla féetale nag moom mu am ñaari cër, am ko ci sëñ bu mag bi, am ko ci Ahmadou Fadima, sëñ Ahmadou Fadima. Kon loolu lu mat a damoo la. Ñun nag nañ fekk waa suñu laxasaay ñu dëkk yëpp ak ñi nga xam ne ñoo fi bokk teew ci mbaar bi. Xam ne li Yàlla defal xam nañ ko sax, waaye nañ ko gën a fonk. Ndax sëñ bi kat mi ngi nii toog, waaye man du ma jay kenn, du ma kii kenn, setul ma bay nag, waaye géej la. Ku ci waay sooboo rek yaa ko def, waaye sëñ bi moom lu waay ñàkk ci moom yaa ko xañ sa bopp, waaye moom lépp na ko ñëpp, yéene na ñëpp jàmm. Loolu nag la ñuy doyee kilifa. Aman nga am kilifa nag, saa yoo ko soxlaa dinaa dem ñu tëj naa dem na yi dem na yoon amul. Moom su xamee ne soxla heure boo ko jox, bu soobee Yàlla heure balaa jot na ñëw baa bu dee boo defee lu jafe la. Kon nag dañ ko war a sant Yàlla, sant ko bu baax, ñaan Yàlla mu yàgg suñu kanam, ak njabootam ak taalibe yi ko topp yëpp. Yàlla nag bu yéeg dogalam kenn mënu ci dara, waaye ñun ñëpp nañ ñaan Yàlla rek, kenn ku ne di fas yéene aw ci wala jub, jubal sa njaboot, fas yéene boo xamante ni Yàlla di la fiy jële, fekk la ci lu Yàlla gërëm. Dafa sama saa wax sama njaboot sama leen di waxe moom laay wax fii rek, ndax ñaari seere dafa am ci doomu aadama, te loolee lu mat di seetluwaat lu baax la. Ñaari seere yi bam fii ne rek, ñaari seere rek Yàlla rek la bam fii ne de Moustapha de kenn nit yi kenn yërul ko jóg lu ko waay jële jëm jël ko, waaye Moustapha seetaan kenn ci soxlaam mbaa ci yitteem mbaa ci xelam mbaa ci dooleem na ko waa jële jàllal ko, te loolu rek fi ne nag. Nan góorgóorlu ci loolu, di geesu suñu kilifa, di geesu ñi nga xam ne ñoo leen tane ak ñi nga ci xel ak ci wërsëg ak lépp. Nit ki nag Yàlla dogal na ginnaaw Yàlla jox na ko wér akum xel, amoo wërsëg bu feeñ du xëyulam xam. Te it fi ne nii li wér sa wóor mooy lu muy joxul fii daa am moom la dencal ak yàkkamti rek la. Waaye fii ku fi nekk te dëgërul doyloo Sëñ Tuubaa ak waa këram ak ñi mu njaboote ñëpp, loo bëgg Yàlla dana la ko defal. Mën naa noonu tey nag mbaa suba. Ni mel sëriñ bu la ñaanal nga ne la ma ñaanal amul, bu ñaangee nga ñaanal am la ñaanal am na daa jaar beneen boor bu bokkut ak fa nga ñaan loo. Nit ñi xamewuñ loolu. Sëriñ bi loolu dong la demee. Sëriñ bi moom li am ci ñoom topp ci ñoom, déglu seeni ndigal, di wattu lu ñuy tere. Lii rek moom moo fi ne.
Kon nag nan bokk góorgóorlu. Dëkk bi ku fa leen dëkkal, Yàlla la yaral boppam, ndax dëkk, ndax borom dëkk bi moom ñëpp la xalal daal liggéeyoon ñoo koy añoo. Añ bi nag nañ cee war a am ak yar ak teggin, yar nga teggin ak weesu, xam ne muy bañ nga wattu ko, li bëgg loo ci mën nga def. Lii rek mooy ndigalu sëñ bi, muy kii toog, muy kii nga xam ne mooy yëf dëkk bi tey. Kii toog nag moom, ku ko déggal ku ne ci yoonu jub la xel. Xoolu ko moom la, xoolu ko néew li Pastef rek la jàpp si lu ma xam ci moom la. Kon nag man foofu laa yem. Di leen jégalu, di leen baal ak ñaan Yàlla mu yàgg seen kanam. Yéen ñëpp nekk maa ngi leen di Alaaji Xaadim ñaan yal na yàgg seen kanam. Yal na ko yàgg seen kanam. Yéen ñëpp maa ngi leen di nag. Waaw, waaw, jërëjëf.
Ay dënd la ñu wax. Loolu moo tax lu may sànni loolu. Kii moom xam naa sëñ Xaadim bu jëlee parole dañu ko gën a présenté. Waaw, am na photo bu wane fële seen néeg ba ñu ngal. Photo boobu ci dama xool dafa sedd guy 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 guy. Ñu def ci sëñ Xaadim Ñang bintu lañu wax, Ibnu soxna Ami Cheikh Mbacke bint Cheikh Ahmadou Bamba. Kooku nag boo ko amee vraiment waroo koy wecc wecceeg lenn. Ñi ñu soxna am nekk surtout doomu sëñ Fallou. Li ko mbaay ci daan am rek bàyyi Ibra Fall naan sëñ Touba ñetti sëñ Touba togg, bëriwul ci kër gi waaye fii am ngeen ko. Ñu di ko sant Yàlla bu baax te jàpp ci loolu. Waaw, baax na. Kon nag léegi bu bañoon li si gudd ko noonu sax am na suñ mbokk yu fi nekk yu jógee ba ay Ndar comme Alaaji Géey ak magam ñu ngi fi, waaye xam naa ne liggéeyam moo tax sax duñ ko jox ci yam. Waaye kooku commissaire de police de Saint-Louis, taalibe sëñ bi la, mu ngi fi, ñëw na ak ñu leen koy ziare rek ngeen xam ko. Bokk ya fa nekk, boo fa demee gis ko itam xam ne kii yéen a bokk fu ngeen di naanee, muy ci kër ñang ci sëñ bi. Loolu rek la. Waaw, loolu. Waaw, léegi ñu jox ko kàddu gi maam Samba Samb Koungheul. Ci turu Xaadim Sall Samb lañ ko joxee kàddu gi. Anamu mu wax ci turu Koungheul. Anamu ñëwul?
Waaw, maa ngi ne bisimilah.
Ah, yaa ngi ñëw. Waaw, doomi Mourtala Samb la. Mourtala Samb ñun ñëpp xam nañ ko. Bu jëlaan parole kenn du bëgg mu bàyyi. Bu jëlaan parole kenn du bëgg mu bàyyi. Wax ji neex na, xam-xam la, te teg ko fu leer la ko daan teg. Anamu? Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, mbokk taalibe, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen nuyu. Waa kàddu yi nag day gàtt lool, ndax sama baay moo ma jox ndigal pour ma wax. Waaye ñun daal suñu kàddu mooy sant sëriñ bi nekk suñu kanam nii. Bég nañ ci lool, moom ci lool. Yal nañu ko Yàlla fayal. Maa ngi ñaan mbooloo mi toog fii ne ñëpp wax ne Sëriñ Xaadim Ñaŋ yàlla na fi yàgg te wér. Ndax Sëriñ Xaadim Ñaŋ yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Xaadim Ñaŋ yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, ndax dafa nekk koo xam ne ni mu mel nii bañ ko xamee ba léegi soppee ay gone lañ, waaye nag Yàlla dogaloon na nekkoon nañ fii ci kër gi, am na luñ ci xam. Waaw, ñun daal liñ koy ñaanal rek mooy mu yàgg fi, ndax yàggam moom suñu yokkute la. Waaw, waaye nag dafa am loo xam ne ay conférence yeeg waxtaanu xam-xam bi ñu fi weesu def nañ ko. Man nag dama am lu ma jàngee ci maam Cheikh Fall. Ba dafa mas a wax ne balance ku ko tiim di wax, balance bi du mas a wàcc, dañ ciy teg poids pour mu mën a wàcc. Ma bëgg nag ñu teg ci poids. Poids bi nag mooy lan? Képp kuy waay yor mu nekk sa poos, loo mën a joxe addiya Serigne Touba, nga ko génne ñu joxe ko, ñu jébbal ko jëmm ji tedd ji. Ndax li ngeen gis ci kër gi ñu ñëpp muy rafet ak taaru, du ay escalier moo ko fi bàyyi, ay xaalis moo koy def. Te xaalis boobu ñun ñi dëgg la yoruñ ko, waaye liñ ci yor war nañ cee mën a jox Serigne Touba ngir màggalam gi. Ndax ñun ñoo wax ne mbégum Serigne Touba suñu mbég la, kon war nañ koo wane. Lu waay am nag balance nag, ku ci teg benn 1 gramme teg nga ci, ku ci teg 1000 grammes teg nga ci, ku ci teg tonne teg nga ci. Kon nag ngeen mbokk taalibe bi jóg jël seen i mbaxane laaj ci ñu joxe addiya Sëñ Xaadim moom ngir Serigne Touba. Waaw. Bisimilah, mooy aca bisimilah. Sëñ Bara. Jógal, waaw, aca bisimilah. Aca, aca, murid, aca, aca, aca. Waaw, liggéey Sëñ Tuubaa rek, lii daal lañ fi am. Li ngeen di gis ñu yëpp mu taaru ci kër gi, xaalis moo koy def. Waaw, du ay wax, du dara, xaalis rek moo koy def. Waaw, kon nag nañ ci def suñu yitte daal.
Lu waaye am rek, xeebuñ dara nag. Juróom sax ku ko am na ko joxe, dërëm sax ku ko am na ko joxe. Waaw, bu ëllëgee bu la Sëñ Tuubaa fay di nga kontaan bu soobee Yàlla. Acca bisimilah, bisimilah, bisimilah murid. Waaw, acca bisimilah mu gaaw. Waa kay jërëjëf, waa kay jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf papa, kontaan nañ, jërëjëf, yàlla na Yàlla fay. Waaw. Acca bisimilah murid, mu yëngu na yëngu. Jigéen ñi suuf it na ngeen joxe addiya ji mu yëg ci kaw. Waaw, liggéey Sëñ Tuubaa moom ñëpp la, góor ak jigéen. Waaw, mu gaaw, mu gaaw, bisimilah. Ñu ngi tuub bu baax nag tey jéggalu. Waaw, waaye lii daa mënta ñàkk. Waaw, ay murid moom fu ñu toog, Sëñ Muntaxa nee na màggal gi bu jotee da nga ko war yëg sa yaram, yëg ko sa poos. Waaye ñun ñi yëguñ ko suñu yaram, waaye war nañ ko yëg suñu poos nag, ndax ñun kenn nekku ci waañ wa di togg ak def dara, ñu ngi toog ci mbaar mi ci kër gu sedd. Kon suñu poos yi moo ko war a yëg, na ko suñu poos yëg. Waaw, bisimilah. Ati waaw, ba léegi su paree ngeen jox ko Baye Xaadim, bu ko ne yëpp ngeen dajale ko jox ko Baye Xaadim Samb, mooy suñu déwén. Ok, aca jërëjëf Mouride, jërëjëf, dégg nañ lool, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Samb, lu jógee ci sàkk dana naaw wala mu jaaxal ay bokkam. Kilifaam ngeen sëñ Mourtala Samb nii la ko daan defee, boole ko yëngatu, bu jëlee parole kenn du bëgg mu bàyyi. Ah jërëjëf, yal na Yàlla guddal sa fan, sut sa waajur aw fan, dese barke bi. Kon nag ñu jox kàddu gi sëñ Moustapha Sall, Lat Mbengue ak Kaolack moo seen tur. Ana sëñ Moustapha? Ah sëñ Moustapha nag bu ñu leen ko présenté, conférencier international la. Xam na. Waaw, waaw. Waaw, lu nekk Cameroun, waaye rek mbokk mag jee fi nekk xamarat ji Moustapha beneen moo fi nekk, mu wax ci tur Lat Mbengue ak li ko wër ak Kaolack.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Bamba. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin. Barke Sëriñ Bamba. Sabbit lisaani nawwir janaani safil amaani wa zid baraa'i. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi ci bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne waxuma yoonu murid, waaye lu àdduna amati ci jàmm ak lislaam ci bésu tey bii la ko amee. Limaam Moussa Ka di wax naan bu ñu ko def tukki bi olof nasaraanu te kon billahi ñëpp dañuy raanu. Jàmm ji ñu am bu ñu ko talee rek bés bii moo na ko may. Ginnaaw bi sama borom dogalee jaar ñu mbir mi ci Serigne Touba, mu def suñu buntu ci Serigne Touba Serigne Modou Fadiama Niang, maamu sunu sang bu tedd bii, ñu jaar ci Serigne Modou Khary mu ñëw ci moom. Yàlla na sa borom def lépp li maamam di séddale, yàlla na ci ëppale cër. Barke Cheikhul Khadim. Bu Serigne Touba di séddale, yàlla na Serigne Khadim Niang ëppale cër. Sa borom dëbb ko kantan, dëbb ko xéewal, dëbb ko yiw ak barke ak gudd fan, ndax gudd fanam ak wéram de mooy suñu jàmm ñam, mooy suñu njëriñ tam. Kon sant nañ mooy di fi nekk yëpp, di wax ne taalibe moom lu mu mën a am ci àdduna, sëriñam a ko bàyyi ci moom, ndax bu ko tawee bu ko am sëriñam la. Kon rek bu nu kenn ëpp taalibe, bu nu kenn ëpp Pastef, ndax ku mel ni Sëriñ Modou Fadiama Niang ku ko am ñi yoonu murid toll, Sëriñ Touba Sëriñ Modou Fadiama Niang dong la ci wax, ma sa wax ci àdduna moo koy jébbal. Ku dul Sëriñ Modou Fadiama Niang da ngaa xam ne Sëriñ Touba yemul ak kenn ku Yàlla bi nga ñëw suqat lam ci nas. Mais keroog ba mu xoolee sëñ Modou ne ko Modou kay jébbalu, mu ne ko luy jébbal su ma toogee sama njaayam kii gis la ngay diyaale Yàlla. Mu ne ko Modou dégg ndey de neex na, waaye bokk ci ndey li da koo gën a wóor. Kon kooku du kenn, kenn du moom. Bu ñu baaxee ku tedd kii, waay waay lépp loo xam ne maamam ñu ngi koy woote ci dëkk bi, ay doomam bu leen ci kenn man. Te Touba ca kanam gi ñu bokk dañoo wax ne dañoo soxla 1000 murid yoo xam ne kenn ku nekk day def 1000 francs, lépp loo xam ne ndox la ci Touba mu fi taal ñu mën ko génne yóbbu.
Ba déggoo ceeg waa ONAS. Léegi fu waay mën a nekk ci murit nga génnee 1000 francs ñu teg ko ci loxo sang bi, bu teewalee këram ñëpp xam ne moom teew na. Ñoom ñëpp kenn ku nekk nga génne sa 1000 francs nga joxe. Maa ngi koy dagal barke Seexul Xadim, barke Sëñ Xaadim ña ku ci ëpp nag, ku ci gën a teew rek yaa ci.
Fan sasi.
Bisimilah ba ci suuf na mat na gaaw.
Tax bi demee waaw fu mu jëm.
Noonu dañuy ñu ngi doon def ñu def ko, ñu ngi jébal ko ku tedd bi te ñaan sa borom gën ko fi yàggal te mu ànd ak wér. Màggal gu mu defati yàlla na gën a tawféexe, yàlla ëpp jàmm, yàlla ëpp xéewal, barke Seexul Xadim. Maa ngi ko bu baax a baax nag di jégalu ñëpp di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sall. Kon léegi ñu jox kàddu gi Mor Señaan mu wax ci turu Kaffrine ak li ko wër. Waaw Mor, kàddu ga moom.
Asalaamaaleykum mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Di ñaan rek ki nga xam ne mooy suñu sang di Alaaji Xaadim Ñang, Yàlla yàgg ko fi lool lool ak njabootam ak ñun taalibe yëpp. Xam naa ne kàddu yi nag sëñ bi dana xaw a gis ci man, ndax xam-xam bi matewu ko, at yi matewu ko, waaye nag ab murit moom day jëfe ndigal rek. Ndax xam naa ne daayira bi nga xam ne mooy daayira Kaffrine, am na ñoo xam ne ñoo ma gën a yelloo ci kàddu yi, waaye dañuy jéem rek. Jéem gi li si jiitu mooy ñaax leen, ñaax suñu bopp ci li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax dafa am loo xam ne luñ la boole. Mu ne ko bu ëllëgee képp ku fay dugg àjjana yow laa koy. Loolu yaakaar naa ne ñun waa Saalum suñu xel dal na, rawatee nag bu ñu boole bii nga xam ne mooy Kër Ñang, boole ci sang bii nga xam ne mooy Alaaji Xaadim Ñang. Moom ne li war diggante sëñ ak taalibe peesee na ko dell. Ñun nag, ñun taalibe yi ñoo war a ñaaxaat suñu bopp, joxe ak suñu bopp, joxe suñu alal, joxe suñu njaboot, ndax loolu mooy taalibe, rawatina njaboot gi. Te wala gis na yëngu na, li këf doomu aadama yi bëri na, waaye nañ jël njaboot gi indi leen fii ci Kër Ñang, jox leen fii ci kanamu sëñ Alaaji Xaadim Ñang ak njabootam. Su ko defee suñu xel dal. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ bëggoon a yëkkati. Te képp koo xam ne da nga aajoo ci daayira bi nga xam ne mooy daayira Kaffrine bi, bu ñu fi jógee ñu fexe ba ca ngënees ba yeggali liggéey bi, jël li ñu suñu poos génne ko teg ko ci loxo suñu kilifa Alaaji Cissé Gaye, mu andi ko ñu jébbal ko Alaaji Xaadim Ñang, liggéey bi daal di mat. Kon daal sëñ bi ñu ngi lay ñaan nga ñaanal taalibe yi, nga ñaanal njaboot gi. Taalibe yaa ngi nii, jamono ji xat na, am am bi jarul noonu, bëgg-bëgg bi bëri na, ak xat yi bëri na, waaye yaakaar naa buñ toogee fii màggal di jàkkaarloo yow waxul suñuy soxla, am na lu des, soxla yi bëri na. Ñang mbaaloo ñaanal ñu, ñaanal njaboot gi, Yàlla musal ñu te mosal ñu, Yàlla ubbi ñu te suturaal ñu,
Te yàggal la fi, yàgg fi ñëw di la fi fekk ak sa njaboot. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ nee na woon wax am ma kiiwut, waaye nag alhamdulilah. Yaakaar naa ne ni ko tubaab yi waxee, c'est un forgeron qu'on devient forgeron. Léegi soo xëyee nga xam ne turu Kaffrine moom fal naa la, yaay ne suñ kanam, loolu tey woo ñu xam ko moom. Baax na, kon nag ñu jox kàddu gi. Jërëjëf bokki taalibe yi, Touba ca kanam. Bu ci waa kër ñang def gannaaw, bu ci waa kër Sëñ Xaadim yi def gannaaw, lépp luñ ci dégg daal ne fexe ba mbooloo mi yëg ko ak fu mënta toll, kenn ku ne fu nga toll da nga ci def li nga ci war a def bu neexee Yàlla wala li nga ci mën a def. Kon nag gannaaw bu jógee ci Mor Sañaan ci kàddu yu rafet yi, ñu jox kàddu gi sëñ Xaadim Ñang Cheikhouna. Sëñ Xaadim, kàddu gaa ngoog.
Yéen mbokki julli yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba lim naa ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa, Yàlla ak may ko kàttan ak wér ba mu àggale. Ñu ngi nuyu sëñ Baara Ñang, xalifa sëñ Modou Fadiama Ñang, moom it Yàlla yàggal ko fi te mu àggale naalam. Sëñ Xaadim Ñang, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal Yàlla yàggal la fi lool te may la wér ci barke sa maam sëñ Modou Fadiama. Ñu ngi nuyu soxna Mbène Mbàkke Falilu, moom soxna yi ci ginnaaw yépp, te di ko siyaare bu baax, te ñaan Yàlla dëbb ko kàttan ci barke sëñ Touba, barke baayam sëñ Fallu, ba li mu bëgg a liggéey sëñ Xaadim mu liggéey ko ba liggéey lu kawe njortam, ba mel ni soxna Jaara Buso. Di nuyu sëñ Fallu ak rakkam yi ci ginnaaw ñëpp, mbooloo mi fi teew ñëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen siyaare bu baax a baax a baax, ndax bis bi bisu mbégte la, bisu siyaare la. Kon buñ fi dajee te dajee bi di gëj, war nañ di siyaarante, di baalante ak di ñaan Yàlla teewe ko ay déwéni déwén. Maa ngi yëkkati kàddu nag ci turu Sëriñ Xaadim Ñang. Lott naa ci lool, tuuti naa ci, waaye xanaa ñu barkeelu ci rek, ndax bis bi day bisu sant, te kenn ku ne war ngaa xam ne buñ demee yawmal xiyaam léppay jeex ci jaamu Yàlla ba mu des sant. Jaamu Yàlla yépp Yàlla dana ko arrêté ba mu des sant, ndax ku dugg àjjana doo def lenn lu dul sant Yàlla, doo def lenn lenn lenn, genn jaamu Yàlla amu fa guddul sant Yàlla. Sëñ Tuubaa nag daa jël gi gën a màgg ne da koy defal boroomam, waaye lott na ci di ko defal boroomam, mu woo ñi ci. Sëñ Tuubaa nag ak dikkam ci jamono, ñëpp dégg nañ ko, ñëpp xam nañ ci lu bari, donte moom doonul ku ñu xam, waaye nag ku ko xool ci Rasulullahi rek mën a xam ne mënut a ñàkk ku mel ni moom ñëw ci jamono, ndax ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, loolu la Yàlla wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko dama laa wàcce ngir nga yërmande mbindeef yi. Yërmande mbindeef yi nag buñ ko doon toj fii ba suba sax du jeex, ndax loolu dafa génn doomu aadama yi ba dem ci mala yi ak jur gi ba ci guróor sax ba nga ci. Nga xam ne yërmande joojee nag Yàlla wàcce woon ci yonente bi, mu nekkoon ci Makkatul Mukarrama, nekk fa diir ñu di ko tooñ, Yàlla bañ a alak ña fa nekkoon ngir jëmmam. Loolee day dox di dox di dox di dox ba agsi fii. Bi mu demee ba agsi fii nag mu mel ni ay góor Yàlla yu bari jaar nañ fi di xeexal diine, di woote ci diine, di yëkkati alxuraan, waaye lañ doon def dafa mel daa des. Waaye nag mat gi dëgg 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 mooy Xaadimu Rasuul. Yàlla daal di koy wàcce waat moom, mu doon wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin, wala doon yërmande mbindeef yi, ne ko Rasulullah noonu jokkee di ko yokkee, mu nekkee ko fi moom noonee Sëriñ Tuubaa. Ba tax na liñ ci mën a leeral ci tuuti moo di da ngay xool ci moom Sëriñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi, mbooleem lu góor Yàlla di am am na ko, waaye bëgg a xeetali jaam yi rek moo ko taxoon def ci géej gi. Ba benn bis nekk na Njaaréem, ñu attaay ba noppi, mu ne suuba sii de kuñ ci attaayal suñu borom jéggal ko. Mu daal di wax sëñ Issa Diène ne ko denc ko, sëñ Issa Diène denc ko.
Benn waay bu jógee fee daal di ñëw ne ko: "Man de damaa bëgg a tuubal Yàlla, waaye nag mbooleem lu Yàlla mas a bañ de def naa ko, lu mas a tere def naa ko." Sëñ Tuubaa ne ko: "Jógal foofu." Mu jóg jóg ab diir, geesu Sëñ Tuubaa ne ko: "Su ëllëgee de yawmal xiyaama ak ki waro bi laa malaam, dinaa wax ne ka nga yebaloon muy xettali mbindeef bi, dem naa ca, nangul ma sama tuub." Sëñ Tuubaa daal ne ko: "Ana Issa Diène?" Mu ne ko: "Maa ngi nii." Mu ne ko: "Attaayal ko. Ana suukar sama dénkoon?" Mu ne ko: "Mi ngi fi." Mu ne ko: "Attaayal ko." Kookee ba mu ko attaayale te saasa la ko suñu Borom jéggal. Jéggal boobee ba ko jéggal nag, ci ngay xamee ne kii dafa ñëw ngir xettali mbindeef bi. Waaye nag bu loolu lépp passé ba nga xam ne dox na ci xettaliku ba ñëw ci ku mel ni Serigne Modou Fadiama mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg, ndax mooy suñu bunt Sëñ Touba. Ndax Sëñ Touba bu doon ak géej, kenn ku ne daa am bunt booy naanee. Moom Sëñ Modou Fadiama moo gën a doon tuut tànk ci kër baayam. Baay amoon na juróom-ñaari taaw, waaye moo ci gën a doon tuut tànk. Mu nekkoon baayam jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam, muy liggéeyal baayam. Ba baayam ne ko: "Soo ma gisatul, na nga dem sa kër néeg ndey." Kër néeg ndeyam mooy kër Sëriñ Touba. Ndax soxna Faati, soxna Fadiama Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuram, Mamoor Anta Sali moo ko yoroon. Mamoor Anta Sali ak sëñ Baara Ñang ñoo bokkoon benn lal di jàng ci kër sëñ Bamba Sall, ñoo bokkoon benn lal muy tudd. Bi ñu ko yoree ab diir, muy soxna Fadiama Mbàkke, muy yaay sëñ Modou Fadiama Ñang mi, bi ko sëñ Mamoor Anta Sali yoree, amu ca takk ndeer, mu jox ko sëñ Baara Ñang, moom ci sëñ Modou Fadiama. Moo tax mu ne ko: "Na nga dellu ci sa kër néeg ndey." Kër néeg ndey di kër Sëriñ Touba. Mu daal di jóg nag di wër ba ak si sëñ Touba. Jébbaloo ngi siiw na lool. Ba mu jébbaloo ba noppee ba liggéeyal ko fa ab diir, la ko sëñ Touba ne ko: "Na ma féete sama bopp, yaay sama ngeen nay. Sëñ Mbàkke Buso, dama féete samay tànk." Daal di wax sëñ Fallu Mbàkke ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba ak Mamor Jaara borom Saam, na ngeen dem Touba sanc fa, sanc fa. Fa ngeen sancee bu mu sori sama jumaa ja, bu jumaa ja àggee ngeen man di ca julli si, te yow Mbàkke Buso nga di ko jiite. Loolu sëñ Moustapha Saliou moo ma ko nettalee. Nee na moo waral bi ñu ñëwee, sëñ Modou Fadiama nekk Kër Ñam, sëñ Mbàkke Buso nekk Gédé, sëñ Fallu gor ci gor Ndindi, sëñ Modou Moustapha gor Taïf, Mamoor Jaara nekk Saam, sëñ Massamba nekk Daaru Karim. Noonu lañu séqee woon jumaa ji, te booba jumaa sax amagu fi. Daane moo waral Buso Buso yi di fi jiite, ñu di ko barkeeloo ci ñoom. Waxtu juróom yi ñoom ñoo koy taxaw ba ci waxtu ajuma ji. Kon nag bu ñu amee sëñ Modou Fadiama moomee, mu déggalu waajuram, fonkoon ko, topp ko, ndax dañoo wax ne waajuram sëñ Baara Ñang amoon na aw fas. Fas woowee dema dem ba loof te sëñ Baara mënatu koo dundal. Sëñ Modou Fadiama di ko xont ak di defar udd bi ba mu baax, ba sëñ Baara Ñang romb ko rek, fasu ñaxal. Bi fasu ñaxalee, mu ne: "Xaw ma ko def lii de, waaye barke du ko wàcc ba ñu sëtam. Xaw ma ko def lii, waaye barke waaye du ko wàcc ba ñu sëtam." Moo waral moom boobee ba mu dëgg di dox, di dox ba day sëñ Tuba. Lii mu fi am, ay doomi baayam amuñ ko. Te dem ci Sëriñ Tuba mu doon ngir may Yàlla rek moo tax moom ko. Ndax penc mu toll nii ak njaboot bu mel nii, bi nga fi jógee ñoom ñëpp ñooy tuut tànk, muy sëñ Modou Xëre ay rakkam ñi fi bàyyi woon te dara yàquwul. Ba mu dem ba bañ dem ba dem ba doon mag jëm taxawal fii ba fii mel nii. Kookee ñu jàpp nag mënal nañu tey, mënal ñu ëllëg, ndax bi muy génn àdduna moo ne: "Def leen ma fii. Sëñ Mor Sarr, naay dégg sa alxuraan bi ba sama yàpp yaram tàggoog sama ruux, waaye bu ma kenn laal." Ku ne sëñ Daawud Rahman Lo ak sëñ Mbàkke Bousso ñoo ko taxaw ba dugal ko fii 1923, te ñu ngi nii jëm 2023. 100 at tëdd na ko fi te fi raabul. Loolu mooy liggéeyu sëñ Touba. Liggéeyu sëñ Touba laa jubloo wax pour ngeen dégg ko, donte déggoon ngeen ko, waaye ngeen teg ci seen bët, ndax lii leer na nañ, ñu ngi nii. Kooku nag mooy bàyyi sëñ Modou Khary, moo jur sëñ Xaadim ñang mii. Sëñ Xaadim joxe na, jox nee na ma santal ma taalibe yëpp. Nee na yéen taalibe yëpp mi ngi leen sant. Xam na seen cofeel ci moom, xam na seen bëgg, xam na seen yéene, seen kër kër ngeen gis ko ak jox ko loxo jaral na leen lu ne. Waaye nee na yi kenn ku nekk su ma doon taxaw sa buntu néeg dana fa taxaw, waaye jot gi mënewu ko, waaye xelam ak xolam wallaahi dañu ci kenn. Yéen ñëpp mi ngi leen gis, di leen bàyyi xel, di leen ñaanal it. Nee na Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy maamam mi ngi leen di ñaanal lépp lu fi waay yëngatu ak lépp ku jóg jëw ak ku sa xel nekk ci moom te nga bëgg a ñëw te ñëw, Yàlla na Sëriñ Tuubaa faj say aajo say baatinam, te Sëriñ Tuubaa dana ko def de.
Sëriñ Tuubaa dana ko def de, ndax coono yëpp Sëriñ Tuubaa rek a tax, te bëgg mu xettali ñu tey ak ëllëg rek a tax, waaye Yàlla nañu xettali tey ak ëllëg. Sëriñ bi day ko oyof ba tegewul dara, day ko oyof oyofal boppam. Waaye soxna Ami Seexum Sëriñ Tuubaa mooy sama wàjju. Nga ne soxna Ami Seex ne Sëriñ Tuubaa daa doy yem sëkk, waaye taxut nga gis ko ci moom, baa nga gis ko ci xar kanamam. Koo mën di doon ak foo mën di jógee ak loo mën di mel ak loo mën di jox, soo ñëwee la nga fekkoon démb moom nga fi fekk. Man nag fii am naa fi 40 ans yu teg, xanaa loo fi wax kon dëgg la, ndax 1981 laa dal daara te fii laa ko dalee, te booba ci ay loxoom la. Kon moo fi wax leeral na ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko, Yàlla lafal ko cat. Li mu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa, bëgg koo liggéey Sëñ Modou Fadiama, Yàlla may la ko ba nga liggéey ko, yaa sa njaboot gi. Mi ngi tege ci yoon wi nag. Ñun ñi nga xam dafa ànd ak ñun, nañ fexe góorgóorlu, ndax am sëriñ bu baax baax topp ci ginnaaw moo koy noppal. Ndax Sëriñ Tuubaa ñi mu àndaloon ñëpp muy seex yi, amul benn seex boo ciy dégg mën caa wax ca moom lu ñaaw, baa nga mën ko wax ca doomam, baa nga mën ko wax ci ay sëtam. Kon ñi ñuy doon ay taalibe topp seen ginnaaw, ñoom ñun ñoo war a góorgóorlu ba bul def loo xam ne boo séenee sëñ bi nëbbutu, te jëf kat boo ko dee nëbbu rek xamal ne baaxul. Te képp ku nekk ci lu leer da nga naan fàng. Nañ leen jàngal gone yi alquran, nañ leen jàngal gone yi alquran, nañ leen jàngal xam-xam, nañ leen jàngal diine, nañ leen war yoonu Sëriñ Tuubaa yi, nañ leen jàngal bindum Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa wàccoo nag ñun ñëpp, ndax bind na lu mat 900 téere xam-xam yoo xam ne kenn ku ne da nga war a jaamoo Yàlla rek la ci wax. Daal di jëlaat jëmmam ji def ko at ak 6 weer yi muy tagg Yàlla, muy tagg yonent bi, 6 weer yi muy julli ci yonent bi, te Mustafa wax moom dong moom képp booleem yonent yi fi jaar, Sëriñ Tuubaa ci mën a julli ci géej, dootoo ko déggaat nag. Ku mën a jullaat ci géej gi nag, géej gaa nga ne taxawut. Wax ji nag bari na lool, waaye ñun buñ ca bokk, buñ ne di wax, buñ ne di jëf. Ku wax loo xam ne dafa tegewut ci yoon jëme ko sëriñ bi, sëriñ bi moom ña la gënoon a bon sax mënuluñ ko woon dara sàkkaa yow, muy français yi. Kon nag nañ leen góorgóorlu ci jaamu Yàlla te xertal ci gone yi, te ki nga xam ne genn gone foo yaree sa njaboot fa jëm fu baax fa nga jëm. Léegi la ko sëñ Daam Jan wax, ndax bu ëllëgee kenn bu ci dugg ci bàmmeel, la ngay jëf te muy lu ñaaw dañ la koy wan ngay nëbbutu, la ngay jëf te sa doom di ko jëf te muy lu ñaaw dañ la koy wan ngay nëbbutu de. Bu dee lu baax nag da nga naan fang di ko tiitaloo. Nañ leen góorgóorlu te noppal waajur yi, ñu ne noppal sëriñ bi. Sëriñ bi nag sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñaanal nañ ñëpp. Ngeen jël seen gone yi ak leen ci kër sëriñ bi, boole leen ak doomi sëriñ bi, kenn ku ne am foo jàpp. Kóllëre gi ngeen di ko matal bu baax, waxoon naa ko, waxaat naa ko. Koo xam ne sore nga mënoo ñëw, nga bàyyi xel ne addiya day seet fu dara nekkul mu def fa dara, seet fu dara ne mu barkeel ko. Sëñ Saliou Mbacke wax na ko ñëpp di dégg. Doomi sëriñ baa ngi nii muy sëñ Fallu ak i rakam, kenn ku ne am nga numéro Wave boo ko mën a joxe addiya, na ko joxe mu sëriñ bi te dana ci jot, ndax yar na leen, jàngal na leen. Te jamono ji yàqu na yàqu joo xam ne man gisuma leen ci dara, te maa ngi ñoom ma dëkk fii kër ña. Buñ ko defoon it su ma ko mënta wax ci mbooloo damay téye sama làmmiñ, ndax maa moom sama làmmiñ bii. Maa ngi nuyu ñëpp, ma ne di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggalu baax na kàddu yi, di ñaanal soxna Mbène Mbacke Fall yu yàgg fi lool te wér. Ma nga ca waañ wa. Yéen ñi nga xam ne ay soxna ngeen te nekk seen kër borom kër yi, ngeen déggal leen te roy ci soxna si. Bu ngeen jógee yéen ñi fi toog, kenn ku nuyoo da nga dem nuyu soxna si, nuyu gone yi ci biir kër gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Kon nag nañ góorgóorlu bu baax ak bu seen fii Kër Ñang la ni ko bàyyi Thierno Fall daan waxee, amul Baye Fall, waaye am na liggéey ba koo xam ne nag da nga takkaayu takkaayu Baye Fall dend ak sëriñ bi muy liggéey ngay man ca lu muy def ni ko xale yi defee ci wàññi yi. Yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm, xale yi ci wàññi yi. Bu njëkkee ba mën a toog fii di wax nekkuñ ci waañ yi, yéen la. Ñu ngi leen gërëm bu baax, muy góor muy jigéen, di ñaanal Yàlla ngeen yàgg fi lool te Yàlla barkeel leen, Yàlla nangu seen jaamu Yàlla. Waaw, sëñ bi ne kon muy jox ko mu tëj waxtaan wi, kenn ku ci nekk liñ sa soxla nga fas ko ci ay na. Waaw, kon nag sëñ bi, yaa ko dégg waxtaan waa ko léegi nga ñaanal taalibe yi, waaw, ñaanal xaas.
Ni ko maam daan defee, ni ko nijaay daan defee, te lépp am nañ ci yaakaar fii. Waaw, am nañ ci yaakaar de. Te Modou Fadiama ma nga xam ne daan toog fii te jox ñoom ñëpp jég géej ga lekk, ku jokk ci moom war nga mën ñaan ko ñaan ko. Te loolu yàgg na fii, wax nañ ci benn màggal mais moom nag Sambala ba ñëw ci géej gi, ba ñëw ba xiif, Sambala ba dafa xiif sonn, ndax man sëñ nit laa, damaa xiif. Mu ne ko gëmul, mu gëmul, ba yàgg mu gimmi, mu gimmi, teraanga yi wër ko, mu raxasu defar ba xolam sedd. Mu ne ah, sëñ bi de neex na, waaye man mu ne xam nga bu ko fi andee, mu ne dem sëñ Modou Fadiama ñam. Kon nag sëñ barkeem bi lañ lay ñaanaloo. Sëñ bi mu ne salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, mu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Mountakha Mbacké, muy xalif général des mourides, ak sëñ Mouhamadou, turu sëñ Mouhamadou Lamine Bara Niang, ak ci turu boppam. Di sant bu baax, di ñu ñaanal ku fi ñëw ku ne, suñu borom dimbale la, taxawal la, yokk sa jëf ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu tax a jóg ñun ñëpp. Sëñ Tuubaa mi ñu tax a jóg, mu ñuy gis, am na pay, Yàlla na ñu fay. Rafet na ci njort bu baax it dañu fay. Am na ñuy wax naan sëriñ bi du tege dara. Booy tege dara, ka ngay teg danga jëf dara. Waaye ñun ñëpp nag, kenn ku nekk li war a def, ñu ngi koy def bu baax a baax. Kon nag sant nañu bu baax, gërëm nañu bu baax. Ñu ngi booleeg sëñ Ahmadou Fadiama Niang ak sëñ Touba, ñu ngi yaakaar mu defar mbir yi, barkeel ñu, aar njaboot gi, barkeel njaboot gi, saafara jàngoro yëpp, lépp lu fi waay ñaan wala mu bëgg ko fi, Yàlla ko suñu borom defal ci barkeel Sëriñ Touba. Mu ne moom sax mëntoon a wax, wartoon a wax, ndax ñu jiitu ba lu mat a wax, lu mat a wax, wax nañ ko na mu gën a rafetee ak na mu gën a matee. Kon nag sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di ñaanal bu baax itam. Ñun ñëpp tàllal suñu loxo, ñu def ñaan, ñu yàgg fee ñëw, yàgg ko fee fekk, yàgg ko fekkee, xéewal yi yokku, sutura yi yokku, barke Sëñ Tuuba. Tàllal loxo yi.